Fekk fi Otis. Otis, ñu ngi lay nuyu, ñu dalal en direct, nga wax ci li nga xam ne moom mooy xew-xew bi tey. Lan ngay wax Ousmane Ndiogou Faye?
Waaw, asalaamaaleykum à travers de Ndouf FM. Big Mo, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di am kontaante bu baax a baax ñëw suñu xew frère bi xamante ne tey jii mën naa wax ne dafa dubbiyaat turandoo bi ci xamante ne itam mooy kii nekkoon suñu wolore, suñu kilifa, mu nekkoon sama dombaay. Yàlla def mu gën ne si àdduna, mu tubbeer ko turandoo bi. Ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a ne mu nekk lu rafet. May wax ne nag ñun waa Diass, à travers des groupe Solution bi xamante ni itam Ousmane mu nga ci ànd ak ñun di liggéey liggéey bu rafet. Ku ko jiite mu nekk suñu président mooy sama doomi ndey muy Jibi, ndax ku wax Jibi wax Otis, ku wax Otis wax Jibi, nga xam ne du hasard. Kon su fekkee ne teew nañ fi, Yàlla def mu sori trop li xamante ne mooy Sénégal, ñaanal ko Yàlla mu ñibbisi ak jàmm, ndax itam taxawaayam fii tey mooy suñu taxawaay fii. Lépp lu ko waroon fii ci bés bi, ñu ngi ci ginnaawam pour taxawu ko, ndax xam ngeen diggante Jibi ak Ousmane lu rafet la. Kon donc bu Ousmane xewlee, dafa rafet ñun ñu teew fii itam. Suñu diggante ak Ousmane kenn dootu ko laam-laame biir Saafeen. Kon may wax ne doom ji fii ñu fi tax a ñëw tey, ñu ñaanal ko Yàlla mu nekk njëriñu islam, mu nekk doom joo xamante ne islam dina ko tiitaroo, waaye mu nekk doom joo xamante ne askanam dinañ ko tiitaroo, ñu fekkee njëriñam. Way jur yam itam muy nekk soxna Ousmane, ñu ñaanal ko Yàlla, ndax itam mooy suñu jabar, ndax li Ousmane man tey ji ba di ko def ci Saafeen ànd ca groupe Solution, jabaram moo ko nangul, famem ñoo ko nangul. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla itam, Yàlla gën ko kantanal, gën ko boole ak borom këram bu baax a baax. Way juru Ousmane itam, Yàlla ñaanal ko itam, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Waaye ñi fi des mooy wari jur bu jigéenam yi, Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam a kanam, ndax ay way jur yu mat way jur lañu. Famille bi yëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaye ñu bu ñu sante Papis rek, dafa mel ni sant nañu ñëpp ñu waa famille bi. Kontaan naa bu baax a baax. Big Mo, yal na la Yàlla defal jàmm, ndax itam yaa ngi def liggéey bu mucc ay biir Saafeen. Ndaw nga waaye parloo yow yaa ngi dox ku nekk wàllam li mu moom. Lii la journaliste laaj, ñu ngi la ciy wax ne continuer ci dynamique boobu, Yàlla defal la jàmm. May wax ne.
Toog Saafeen yëpp wuy si la, monsieur le maire wuy si la, politicien yëpp wuy si la. Tey nga ñëw wuy si Ousmane Ndiogou. Li ñu la wax dem moom ngay wax tey dem moom kon tooyoon na dem, mënuñu la am.
Waaw, loolu wax naa ko te wax naa ko Saafeen keroog bi Modou Diouf di def subvention ASC de Toglu yi. Nee naa leen benn kàddu moom laa fa wax te moom laay feddaliwaat tey. Nee naa leen man maay première autorité de la commune de Diass. Li tax ma wax ko, am na fi ma ko teg, ndax ku jàpp ne autorité nga, yaa nga ca biir Diass, ak ma ak yow benn xaar ma Yàlla. Te loolu itam Yàlla moo ko def ci ñoom, def ko ci ñun. Kon raison pour laquelle ma jàpp ne képp kuy politique Koursaafi am naa ak yow jàmm, te jàmm jooju mooy dox li am. Moo tax démb bi ma wootee, ñëpp ñëw wuyu si ne ma. Maa ngi leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax a baax, te di wax rek ne nit ki loo lebal nit ñi rek moom lañ lay fayal. Kon donc may wax Saafeen ku nekk na leble teraanga rek, bés bu jotee ñëpp dinañ la fay teraanga. Big Mo, merci beaucoup.
Merci beaucoup Otis. Waaw, ñu
Très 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 bien parlé. Non, wax na ba pare, joxal sa doon.
Yaa koy am solution yéen a xewle tey.
Indi ma tàllal ko.
Soo leen nangul wax ak man.
Non, wax naa ba pare, yow yooyu wax.
Solution mi ngi nii.
Waaw, nañ dem ci la
Nangul wax ma dem ci la Lion.
Nañ dem ci
Seedeel ci Ousmane rek, ci Ousmane da ngay seedeel.
Seedeel ci Ousmane.
Waaw, da ngay def ay témoignages.
Salle bi di leen seetaan en direct. Kon dama bëgg mu leer. Solution moo xewle tey, yéen ñëpp ngeen ñëw. Wax leen li ci bés bi. Wax leen ci Ousmane Ndiogou.
Ñu ngi lay nuyu Big Mo. Jusque ne li ñuy wax moom ci kàddu yi rafet na déjà. Otis wax na lépp. Dañuy ñaanal bébé bi gudd fan ak wér. Ousmane, bés bu mel ni jomm ko. Ousmane yëg na ñëpp, faale na ñëpp. Man dafa nekk nit ku xamante dafa sori ci man, kon damay def lu dul ñaanal ko. Te yéen it waa Solution, ñu ngi leen di remercier bu baax, ndax seen taxawaay ci bés bi ku nekk gis na ko, rafet na trop. Allez, merci.
Merci beaucoup. Voilà, nii laa ko bëggee. La Lionne. La Lionne ngi nii.
Waaw, la Lionne lay.
La Lionne du groupe Solution.
Wallaahi, may gaynde gi.
Gis nga yaa ngi Ndakaaru Njaay ci ngénte Ousmane Ndiogou Faye. Mu nekk lu am solo, plaisir bu mag. Lan nga yëg tey, lan ngay wax?
Tey li ma yëg ci teewal ko, dama cee am contentement bu baax a baax, am ci mbégte bu baax, ndax man Sophie, ku ma xam-xamee mag président Djiby Ciss, ndax man président Djiby Ciss kooku benn leader politique rek laa am, benn kilifa politique kese laa am, muy président Djiby Ciss. Booy wër gaynde ba yegsi si président Djiby Ciss, ayo bu ko wëraat fe nag, xamal ne moom mooy gaynde gi. Di ko ñaanal Ciss ko doog la yaan di wér ak wérle. Waaw, contentement bu bëri, ndax Ousmane Ndiogou dafa nekk ak ñun nekkin bu rafet. Man moom laa yoon ku bëgg président Djiby Ciss rek dama lay fonk, te moom macha Allah daa fonk suñu kilifa googu, waaw.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj gi lan la? Comme ni ko sañu kilifa di ñu ko waxee rek.
Muy président Djiby Ciss, mu nee na nañ fa. Waa, xam nga tey ñi ngi nekk ci période kii bi, pandémie bi, nañ leen fagaru, raxas loxo yi, takk masque yi. Te jamono yi ñu génn it, ñi ngi doon inscrit sur les listes électorales, di ñaan prolongation. Bis bu amee rek, ku bindu jiwul na nga dem bindu ji, tànn mbër bu la neex, waaw.
Merci la Lionne. Merci beaucoup la Lionne du groupe Solution. Lañ amaat nañ beneen membre groupe Solution. Yaa booy présenté wul, nga nuyoo ak sa Sénégal, wax yow la kan.
Waaw, man la Ndoura Diouf, groupe Solution bu Djiby Ciss, Ndoura Solution. Waaw, man Djiby Ciss moom moo ma tere. Maa ngi dëkk bu xu Ndiobène tudd Ndoura Diouf, ñëpp xam nañ ma ci groupe Solution. Groupe Solution moom laay nooyee, moom mooy moom sama lépp daal. Bu ma kenn soxlaa, groupe Solution soxla ma, yow yaay ñàkk, waaye sama yaay sax su ma soxlaa instant yi mooy ñàkk, ndaxte wax na ma ko démb. Am nañ xew de, ma ne la Solution lu mu xewle moom maa nga ca, ndax Solution laay nooyee. Waaw, monsieur président Djiby Ciss nag maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may ko ndam. Ñu ngi koy liggéeyal nag jusqu'au bout, dañ koy liggéeyal ba mu jeex tàkk. Waaw, nu mu mënti ñëwee rek, prolongation bu amee ñu ngi ci kawam, nu mu mënti demee nelawatuñu nag, nelaw moom suñu lal dañ kaa tayle ndax moom.
Merci beaucoup. Waa groupe Solution ñoo aye, wax nañ ak ñoom ñu bari, ñu ngi ñëw léegi def gis Seck Ndour sans frontière, mi ngi ak ñun nii fii ci Ndakaaru Ndiaye en direct. Dinañ gis Seck Ndour léegi, talal ko micro, waxtaan ak moom. Wax dëgg si Yàlla, ñu ngi nii ak kilifa yi. Tonton Guy Mbaye moo nekk nii, moom moo yoroon protocole yi, programme bi. Gis ngeen Seck Ndour mi ngi nii taxaw ak Ousmane Ndiogou Faye. Léegi rek incha Allah ñu talal Seck Ndour micro, mu wax ak Saafeen yëpp en direct.
Ba ma njëkkee rek Amadou dafa def beneen
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu nuyoo.
Kon bàyyi ma, bàyyi la, bàyyi ma yeew la.
Dëgg la de.
Léemu bi jalal bi benn la.
Bilaay.
Jaare pour.
Lii laa wax ak papaam fii ci biir kër.
Jaare pour. Jaare leelo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Seck Ndour sans frontière, ñu ngi lay nuyu, askanu commune de Diass.
Seck Ndour sans frontière, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi ak yow en direct ci suñu page Facebook. Commune de Diass ñëpp ñu ngi lay nuyu. Tey nga ñëw fii ngénte Ousmane Ndiogou Faye Ndakaaru Ndiaye, mu nekk mbégte lu rafet ci yow. Naataango yëpp ñëw nañ, tey nga ñëw fii ci ngénte Ousmane Ndiogou Faye. Seck Ndour, lan ngay wax, ban message ngay joxe?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki àddina, mbokki Sénégal, mbokki commune Diass, di nuyu ñëpp ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbégte bu baax ci tey fii nga xam ne teew nañ fi, muy Parcelle, muy suñu xarit, suñu naataango, suñu nawle boo xam ne muy Ousmane Ndiogou, di kenn ci ñun. Wax dëgg Yàlla, muy koo xam ne développement Safeen daf ko ñor, développement commune Diass daf ko ñor. Donc tey jii bu xewlee fii, dafay jaadu ñu bàyyi suñu yitte yëpp, ku ci nekk fàtte sa bopp, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk Koursaafi, ñoo bokk commune Diass. Ku ci nekk dafa am la la ci war. Donc tey bu amee kenn ku ci xewlee lu toll nii, li ñu war nag mooy ñu bàyyi suñu yitte yëpp nag, ñoo bokk kook moom. Wax dëgg Yàlla, loolu moom mooy li ñu fi andi tey.
Waaw, Seck Ndour, tey nga ñëw fii, mu nekk programme bu mag boo xam ne politicien moo xewle. Te ñu gis ne politique yi nekk commune, politiciens yi nekk commune de Diass ñëpp tey nañu. Loolu lan lay def, lan nga ci mën a wax? Politiciens yëpp a ñëw fii tey mu nekk.
Waaw, loolu njàngat bi ma ciy def rek, man Seck Ndour, en tant que Aliou Seck Ndour, man la njàngat bi ma ciy def mooy def lu baax rek moo am solo. Jàngale la, l'histoire la, donc jàngale la boo xam ne tey ku nekk war naa bàyyi xel ne lépp lu waay def boppam, parce que boo fexee nag ba am ak ñëpp affinité, ñi nga xam ne tey xalaatuñu woon tey ñu war a mën a dajee ci benn bërëb, Ousmane Ndiogou fexe ba réussir loolu, dajaleel ñëpp ci xew bi. Loolu jàpp naa ne loolu dafa am solo. Loolu la muy und rek mooy nit ku nekk na nga war a bàyyi xel ne nit nitay garabam. Ñun ñëpp benn la ñu, mënuñu kenn mënuñoo xaajale, dañoo bokk deret, dañoo bokk ay xeet. Donc Koursaafi ñun, bu fekkee ne dëgg la ci ñun que ne dañu bëgg a développer Koursaafi, warul andi benn xaaj yoo, warul benn andi benn réero boo xam ne dafay juddu suñu diggante, ndax mag ñi tabax nañ la ñu war a tabax ci mbokk. Donc li jaadu mooy ñu dëgëral loolu. Pour ñu dëgëral ko nag mooy ku ci nekk mën ngaa bañ a bokk ak sa moroom gis-gis, waaye nag warul tekki na rek dañu war a réeroo, dañu war a di xasante, dañu war a waxante lu ñaaw, dañu war a jëflante jëflante yu ñaaw. Ndax fii ay acteurs yoo xam ne dañu wuute, dañu wuute ay camp, ñoom ñoo fi tase. Mais bu ñu fi tasee nag, loolu nag la mu tekki mooy Ousmane Ndiogou dafa am ak ñëpp affinité, te acteur bu ne loolu dafa war a nekk ci yow. Donc vraiment maa ngi koy félicité bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla ci suñu liir bi nga xam ne moo fi juddu, mu tuddee ko suñu sëriñ. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla def ko mag bu am diine l'islam, Yàlla taxawu ko, mu yokk xéewalam bu baax a baax. Ousmane, Yàlla jàppale ko aussi. Vraiment li fi xew daal, commune Diass yëpp bàbbeeku ñëw fii Parcelle, fierté la ci taxawaayu Ousmane Ndiogou. Ci kenn ku ne jàpp nga ne sa xarit la, kon loolu liggéeyam la. Loolu dafa joxe bon exemple ne kenn ku ne ci ñun war naa bàyyi loolu xel, xam ne loolu moo war a nekk ku ci nekk sa liggéey. Yal na Yàlla taxawuñu bu baax a baax, jàppale ñu ak képp ku fi ñëw aussi, Yàlla andi la ci jàmm, ye delluwaat la ci jàmm ci barke Seydina Mohamed. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Lan la, ban message ngay joxe? Parce que ñun xam nañ ne, gis nañ ne ñu ngi dem ci élection, vraiment élection yi métti na lool, gars yi ñu ngi koy préparé, ñu ngi waaj, te xam nañ ne Seck Ndour mu ngi jóg toog ci culture bi, sport. Tey sax dafa mel ni que ne am na benn ouverture de match bi war a dem ci ren. Foog naa ne boo fi jógee Parcelles di war dem ci ren en direct. Seck Ndour, lan la mën a wax commune de Diass, projet yi?
Waaw, commune Diass, li ñuy wax mooy dafa commune la boo xam ne commune bu am enjeu la. Loolu ñun ñëpp xamandoon nañ ko, Sénégal gépp xam nañ commune Diass dafa am enjeu. Enjeu bi mu am nag moo waral ku mel ni Seck Ndour wàcc sur le terrain, bëgg bokk ci xeex bi nga xam ne moo war a développer commune Diass ak mouvement Seck Ndour sans frontières. Donc ñuy ñaan ñëpp nag ñu jàppale Sans Frontières ci li nga xam ne ci lañ jëm ci élection yi, élection locale yi nga xam ne ci lañ jëm, ak ñi nga xam ne aussi ñoom la Yàlla dogal ñu war a ànd. Vraiment ñu ngi woo ñëpp pour ñu jàppale ñu, te ndax gëm nañ ne développement commune Diass kenn mënu cee génnee Sans Frontières, ndax bañ ci dalee liggéey yàgg na, booba xalaatu ñoo ne bés dinañ politique. Donc bu ñu jëmee ay élection nag, xel yi war nañoo nangu ne nag Sans Frontières war nañoo bokk ci ñi war a diriger commune bi. Ñu ngi ciy liggéey te am nañ yaakaar ne incha Allahu rabbi dinañ bokk ci coalition gagnante. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam, merci beaucoup, jërë ngeen jëf monsieur Seck Ndour. Monsieur Seck Ndour, le président du mouvement Sans Frontières, moo doon joxe kaddu yooyu noonu, ay kaddu seere ci Ousmane Ndiogou Faye. Donc mu waxaale tuuti ci li nga xam ne moom mooy politique Koursaafi moo fi am. Donc ñu wan leen taaru fii nu mu mel ba léegi. Ñun ñu ngi nii ci bés bi, gis nga bés bi mu taaru lool. Wax dëgg si Yàlla, xew Ousmane Ndiogou Faye mu nekk lu neex. Yéen a ngi en direct, gis ngeen waa Ndakaaru Ndiaye, gars yi def nañ ba mu baax, xew bi taaru na lool, jigéen ñi sañse nañu, ah vraiment jigéen ñi sañse nañu. Fii daal ngay gis ay sañse yu amul fenn. Donc ñu ngi kontaan ci yéen bu baax, waa commune de Diass. Tey daal fii laa génn ak yéen, yéen a ngi en direct Ndakaaru Ndiaye. Ah, wax dëgg si Yàlla am na solo. Waaw, xale yi maire sañse nañu, ah xew bi neex na.
Macha Allah daal. Mais mbokk internet yi, soo leen kontaanee rek wax leen kontaan ngeen, parce que tey moom vraiment xew bi dafa nekk xew bu rëy boo xam ne mënuñu leen ko ñàkk won. Vraiment mënuñu leen ñàkk won xew bi, yéen a ngi en direct. Donc fii ci Parcelles mu nekk lu am solo, maire yi sañse nañu, añ nañu ba suur, ñu ngi nii di fo. Vraiment bés bi neex na, ala daw me na lool lool lool, macha Allah. Ala me na daw ne, macha Allah. Tey ñun ñoo xewle. Tey ñun ñoo xewle. Tey ñun ñoo xewle. Xew bi dafa am solo lool, macha Allah. Maa ngi kontaan ci ñëpp, wax leen ne vraiment partagé leen vidéo bi, xam ne Big Mo moo nekk ak yéen fii tey ci Parcelles. Donc mu nekk xew bu am solo waaye mère baa ngi koy fecc waay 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 waay. Kii rak Ousmane Ndiogou la, mi ngi nii ci seen Ousmane Ndiogou la bokk, mi ngi nii. Maa ngi lay nuyu, lay wax ci Ousmane Ndiogou?
Waaw, Ousmane Ndiogou moom macha Allah sama mag bu baax la, maa topp si moom rek te rëkk ma. Maa ngi koy ñaanal xale bi tey jii ñuy ngénte, Yàlla na macha Allah mu sut ay maamam, macha Allah, Yàlla na sut turandoom si ay at. Vraiment kontaan nañu, ça fait plaisir, kontaan nañu ci ñëpp.
Waaw, nee na kontaan na, kooku rak Ousmane Ndiogou la, nee na kontaan na. Gis ngeen baas bi, vraiment xew bi dafa am solo, lii mooy xew ah. Waaw, xew nii lay mel, waaw, xew nii lay mel. Ma xool lu ñuy yàq fii.
Mu ñëw ba jàppale ñeneen.
Voilà, léegi ɓo ɓin taari ɓo kurkoy basa ɓo teɓɗu rek in ci xew nga ngente noti ɗinani ɓi kursa ɓi wotti vraiment ɓo yondi ɓi ƴasi yondi ɓi paaki yondi ɓi toklu yondi Nduuba FM aye marakaba kilo ngente ni Ousmane Ndiogou Faye wotti dal wo neɓi ngente ni neɓi lool machallah. Puyen ci haɓɗin cing puyen ci jen sixième ci nak ɓa ñamu puyen ci ɓa ñamang ɓo kaño sis fu ƴeeke ɓo Ousmane Ndiogou belef ƴeek ɗang ɗe ɗang nan sen fuyin en direct Nduuba FM ɓi saabi jen ɓi seetanda fang woye fang ay wo tigina na kañ sina ba pare.
Useng waɗe waɗe usu yungo fay waɗe waɗe ko ying jogu fay waɗe keñe ko ying jibi fay waɗe waɗe ko ying ba fay waɗe waɗe seti sebar fay waɗe keñe.
Yaa booy, tey Parcelles wàcc na zéro de.
Bu baax bu baax, tey Ousmane ay sunu doom.
Xew bi daal seetaan loon seetaanoo leen ñu ak xew bi.
Déedéet, loolu mënul ne ndax yaayam seetaanul kenn, moom it seetaanul kenn, man maay Siga Sarr.
Daa mel ni koñ bi bu amoon ñaari Ousmane Ndiogou Faye doo leen wax di dara de.
Déedéet, benn bi sax doy na, benn bi doy na, ñaar jaru ko fi ndax doy nañu. Macha Allah, lépp ma doy.
Macha Allah, jërëjëf.
Merci.
Jaajëf. Donc jaabi partagé at vidéo ni ɗu ina ne woti dal vraiment. Donc mi Big Mo ɗu rendez-vous tout à l'heure final yi rak nga ngam wi final ngani monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf ay teku wo Big Mo ay waasi léegi inchallah rabbi akada couvre final nik ngam mi ɗu rendez-vous ngam pa bigi suut ah voilà. Waaw, voilà kilo king ɓiti ci ayam.
Waaw waaw, koko yasu.
Tabaarkalla macha Allah, dañ ne moom turi baax yi bu kër waaye invité yaa nga ca
Mooy as.
Dama ne lu juddu ci tàgg bu naawul jaaxali bokkam. Tabaarkalla, réew mi ñaaw na, réew mi ñaaw na, fii nga la mënu laa tax a ñaaw, waaye nag jom Daraja baay jikko kala yar ci boo ko déggalee.
Naka mu?
Dama ne mama, nuyu naa la sama yaay booy neex a fekk fii ci kër Baay Jibi. Yal na ko Yàlla teeroo ci àjjana firdawsi ci barke Seydina Mohamed. Macha Allah, kontaan nañu. Loolu e way Samba bés a bés. Bésu jàmbur du bés. Askan wi du bésu gan du soo bés la. Lay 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 lay. Idi sama góor, maa ngi lay nuyu. Idi, maa ngi lay nuyu. Ku ma tàccu sa loxo du métti, ku ma sa xol la doon yee. Ku ma fekk ren, yàlla nga fekke naga ni déwén. Xoolal asu nee na tooroo dara di
Maay dem ah. Man maay dem. Maay dem, Seck Ndour moom ma yóbbu.
Lay lay la la, nee na tooroo dara day ñibbi Fuuta. Na loxo yi daje. Xoolal baba ngi jur ko tama yi bàkkal ma ndënd yi ma borom sabar yi sama waa ji tàccu leen lii. Lii di su ma la fi fekkee dina metti lool. Réew mi xam nañu nag yow ak Pape Faye ñoo bokk may sama waa ji. Lii la Yàlla dogal. Ngay li mu piir, ngay li mu piir, Yàlla xam na ko. Xoolal mi ngi fuutal tama yi kon jur jur ma sabar yi na rëcc